Mbokk internetu Thiès Info, nuyuwaat naa leen seen premier site d'actualité à Thiès, di leen ziar bu baax a baax a baax. Newoon naa leen rek astuce femme, astuce lañu wax, duñu tàyyi benn yoon di leen présenter li nga xam ne jigéen daf koy faral di soxla ci néegu sëyam, wala rek en général jigéen daf koy faral di utiliser. Tey nag ñu seet si woon mère bi nga xam ne sëru Malikaan lay jaay. Muy wuyoo ci turu Coumba Gaye Samb. D'accord, tey nag Malikaan la ñu indi di leen ko présenter, baax baax yi ci Malikaan ak lan moo tax jeeg war a utiliser Malikaan comme astuce la ñu wax et truc de femme. Moo tax rek ñu seet si woon mère Coumba Gaye. Xam naa balaa ñu commencé waxtaan bi rek ñu bàyyi ko mu nuyoon teeg yéen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man Coumba Gaye Samb, marché central, maa leen di nuyu, di leen wax nag baax baax yi ci Malikaan, ndax Malikaan cosaan loo xam ne nag dafa yàgg. Ndax Malikaan boo amee jëkkër, sa ñeent ak tranché ba nga xam ne mooy jóge ca jàkka ji, moom nan lay wax pour nga jënd ci kookooy jàng, mu jox la ko. Nga ñëw marché central fekk fa Coumba Gaye Samb, mu jaay la càng muy Malikaan, nga di ko woddoo ci sa néegu sëy, muy baax baax yoo xam ne ci sa néegu sëy boo amee dara lu la jaaxal ci sa jëkkër, boo jàppee ba sell, woddoo sa sëru Malikaan, lal sa sijaada, julli sa ñaari rak, ñaan loo ñaan Yàlla may la ko ci sa biir sëy. Sa doom juddu ñu war koo boot, sëru Malikaan ngay wut. Kon sëru Malikaan lu am njariñ la. Sëru Malikaan ngay ñëw jëndu sa 2 mètre, dem dagg bisu àjjuma, nga boote sa doom. Min naa boote ginnaaw wàccee kanam, moom nañ ko tudde. Boo ko takkee sa doom mooy boote ginnaaw wàccee kanam, moom la mag ñi daan ñaan. Loola ci nekk ci sëru Malikaan nag moo ci nekk ba nëgëni. Moo tax sëru Malikaan fii ne ñu ngi dem ci 2000, ñoo ngi ko daan jaayee 1000 francs, di ko jaayee ay 1250, waaye léegi 2500 lañu koy jaayee nag, seer te nit ñaa ngi koy jënd ba tey, ndax danoo xam baax baax yi ci Malikaan. Kon nag Malikaan moom tuwaa fakal la, macha Allah, la ko mag ña bëggee woon ba di ko doxal, moom la ko gune yi toppee ba tey di ko doxal, ndax mag ñee leen ko sant, te lu la mag sant na nga cay sawar. Kon nag ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi, Malikaan barkeel bi ci nekk yal na ko Yàlla gën a barkeel ci baaxu Seydina Muhammad. Waaw, ndax li ma wax rek, boo takkee sëy moom ngay jënd, boo sa doom juddoo moom ngay jënd boo teg. Kon nag Malikaan am na njariñ. Nga diggu noogu góor it ñu jëlal la Malikaan, defal la ko mbubu mooy sol. Xam nga ni kon am na njariñ.
Kon am na njariñ parce que wax na fi léegi ne jigéen bi nga xam ne dafa dugg ci néegu sëy, can biñ koy canee Malikaan la ko war a jëndee. Moom la ñuy woowee sëru dënk.
Waaw.
Xale bi nga xam ne dafa juddu nekk tout tànk, bu ñuy koy daggal mbootu, Malikaan lañ koy daggal.
Malikaan lañ koy daggal.
Ki nga xam ne tamit dugg na néegu góor, Malikaan lañ koy daggal. Mu mel ni kon Malikaan solo ba pare loo xam ne cosaan la.
am na njariñ, Cosaan la moom. Malikaan moom cosaan la moom, loo xam ne nag ca sunuy maam ba nëgë ni nag te du fi jóg. Du fi jóg de. Xale yaa ngi tubaab tubaab li di fab doom di boote ci kanam ak yëpp, waaye mbootu nga dagg ko boote ko sa doom, kooku mooy gàllaaj. Nga jënd ko it woddoo ko ci sa néegu sëy, kookooy sa gàllaaj. Wóor na Yàlla ak yonent bi. Kon nag Malikaan moom am na njariñ, am na njariñ. Lu mu seer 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 fi mu ne nit ñaa ngi koy jënd.
Comme li nga wax sànq rek, mu mel ne dañuy faral di moderniser ba fàtte li nga xam ne gàddaay la ci ñun. Parce que dañuy gis yenn ci jigéen ñi duñu bootee Malikaan.
Kanam la ñuy boote di jadde jadde di wër ci dëkk bi.
Bootee. Mu mel ni kon war nañoo dellu siwaat ci Malikaan ndax cosaan la, ndax yaa ngi wax léegi ni gàllaaj la.
Gàllaaj la, gàllaaj la. Xale yaa ngi jur doom di fab seeni doom di ko boote ci kanam, fabub saak ordoo ko, mais du noonu. Dangay dagg sa Malikaan, boo daggee sa Malikaan nga boote ko sa doom, boote ginnaaw wàccee kanam, mu wàccee jàmm ak salaam, barke yonent. Waaw, kon Malikaan lu am njariñ la, bu nu ko bàyyi. Waaw, ndax tey jii boo demee bay jëm di yóbbu sa doom ci néegu góor, moom nga koy daggal sa loxo. Malikaan lu am njariñ la, lu am njariñ la. Waaw, bu ko kenn bàyyi ginnaaw.
Man nag dama foogoon ne pour ay feem la rek. Xam nga jigéen ñi dañ koy woddoo pour ay feem ak yooyu.
Naa wax du feem de, du feem de. Malikaan day gàllaaj boo xam ne nag ci néegu sëy, ci néegu xale bu tuut tànk bu ñu dagg ay yëfam, ah, ci la bokk. Waaw, ci néegu sëy ci la bokk. Waaw, kon Malikaan lu am njariñ.
Tey jii yan façon malikaan nga ñu mën a présenter? Parce que dinañ gis ñu ciy def ay sër, di ci def ay yeneen ak yeneen.
Gis nga ko, kii mooy mbaal, kii mooy mbaal, bii mooy mbaal, bii mooy caat.
Caatu malikaan.
Caatu malikaan, caata ngi, caata ngi. Te xale yi sax caat yi nañu gën a bëgg léegi. Waaw, dañuy jënd bu mag bi ba pare jënd caat yi.
Caat yi.
Waaw, caat yi ci yu baax la. Waaw, waaye kii moom boo ko woddoo ci sa néegu sëy, ah, ba am tuuti lu la naqari, boo jëlee ñaan ci Yàlla des ci def jàmm. Xale yi nag moom xamuñu loolu, waaye boo jàppee ba sell, lal sa sijaada, woddoo sa sëy bi, julli sa ñaari rakk, ñaan sa diggante sa jëkkër, loo ci ñaan Yàlla dana.
Moom la ñuy wax sëru dañ ko kon.
Mooy malikaan bii, mooy malikaan. Malikaan bii ngay boote sa doom ba pare doog a fab sëra dëgg roganteel.
Rogganteel.
Waaw, yaay léegi xale yi dañuy ordo.
Ordo de moom.
Man de ordo ma jaaxal ma.
Yàlla boo def sa jiin ak boo di daal.
Waaw, daal di ordo nii nag teg ci kanam. Mais lii ko wam te dañuy ñaan naan na nga wàcc boote ginnaaw, wàccee kanam.
Kanam.
Ndax ci malikaan nga ko mën a am. Boo daggee sa mboot yi àjjuma nga koy dagg, nga dem ñu tegal la ci sa digg ginnaaw, ñaan, fab sa mbootu nga takk. Wallahi am na yu bari yoo xam ne lu jógewut ca Yàlla du mën a sa doom dara. Waaye nag xale yi moom lañu xamatul léegi, dañuy ordo. Nanu ba ordo tey dem ci malikaan. Lii la, waaw, ñu ngi ciy def sër.
Gis nañ ci ay robe tamit.
Waaw, robe yaa ngi rafet bi bëgg a dee. Waaw, kii da nga koy jënd, boo jëndee, boo amee sa càng, da ngay jënd sa sër ba pare fab sa robe bi jënd. Xam nga li ma la wax? Bu ko defee boo woddoo sa sër, sol sa robe malikaan, kii mën naa nekk ci biir néeg, mën naa nekk ci biti.
Bu tàngee sax nga daal ci féexlu.
Ah, waaw, mu ngi noonu.
Wala nga taaj ci ndékki sax.
Waaw, loolu lépp kañ mën na ko.
Kon daal mel ni malikaan moom li muy joué ci sëyu jigéen bëri na lool.
Malikaan li muy joué ci Bari na li muy joué ci sëyu jigéen, bari na. Xale yi waaye yow kii dañ koo nocci, moom laa la woon caatam léegi léegi, bu gudd baa ngi, bu gudd baa ngi, waa fakal la, macha Allah.
Dafa mel ni dañ koo Mel ni bëri nay façon daal.
Bari nay façon, bari nay façon. Gis nga bii niñ ko noccee, waa fakal la, macha Allah. Xam nga kii dafa oyof ci biir néeg.
Oyof na, neex na de ak période tàngaay bi ñu nekk nii.
Waaw, mi ngi noonu nag, période tàngaay na nekk, boo bëggee sa alaaji big rek, danga koy woddool yu oyof yi, moo gën de.
Mu ngoog, mu mel ni rek tey jii dañoo ñëwoon seet si mère Coumba Gaye Muy yëngu ci wàllu malikaan.
Gaye Samb rek.
Mu mel ni rek wax nañu malikaan.
Nekk marché central rek di ko fi jaay.
nekk marché Central.
Waaw, yor fi taabalam rek di ko jaay, di góorgóorlu. Aha, moom rek laa fi nekk. Kon nag xale yi moom, ku ciy jënd sëriñ malikaan, boo nee tëll ci biir mbaar mi, neel ana Coumba Gaye Samb.
nga ñëw ci mère Coumba Malikaan daal kon ñàkk ko woddoo wóorul.
Ñàkk koy woddoo wóorul. Bu ñu ko ñàkk a woddoo, nanu ko woddoo moo baax.
Mu ngoog, nee na malikaan ñàkk ko woddoo wóorul, nañu ko woddoo. Kon xale jigéen ñi dee leen woddoo malikaan.
Woddoo malikaan rek.
Tey moom lañ leen indi doon ci seen rubrique truc et astuce pour femmes.
Am na njariñ de.
Ma yaakaar ne rek dina leen neex ndax malikaan moom cosaan la, gàllaaj la ci sëy, gàllaaj la ci doom daal, parce que ñu ngi koy boote xale yi, ku ci dugg néeg góor tamit ñu ngi la koy solal.
Ñu ngi la koy solal.
Ma fii rek laay tàggoo teg yéen, di yëkkati jotaay bi, di leen jaajëfal bu baax. Xam naa laataa loolu rek ma jox suñu yaay booy bi mu tàggoo ak yéen.
Waaw, man maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla rek. Seen rajo bi, yal na ko Yàlla saxal bu baax, ndax lii lépp ci jàmm la, lii lépp ci jàmm la. Xam nga ne bu ma neexoon boo ñëwee fii man la du ma wax, du ma def nangam, mais dangaa ànd ak yar, ànd ak teggin, ànd ak teey, ñëw nuyoo man ba mu neex, ni ma yaay damaa bëgg a waxtaan ak yow. Moo tax ma accordé la pour nga ñëw toog fii di wax ak man. Seen rajo bi, Yàlla ngeen ci liggéey ba retraite, Yàlla bu ngeen ci am menn ndox ci rajo ci yenent bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Li ngeen ci yéene bëgg ko ci, Yàlla na ca yegg ci daraja yenent bi. Nit loolu rek laay wax.
Allahumma amiin. Mu ngoog, tàggatoo baa ngoog, ma koy jaajëfal bu baax moom it, suñu yaay ju baax la, ci disponible ba bëgg a dee. Di jaajëfal sama caméraman di Jean Simon Tine, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéenay safoo di seetaan Thiès Info. Jaa ngeen jëf.